Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. إلهنا لسنا من العباد ولا من الزهاد ولكننا معدودون في جملة العباد، فبالاسم الذي أوجدت به الخلق من العدم بما ثبت في اللوح من أقمار شموس علوم القلم لا ما أدخلتنا في دائرة لطفك الخفي الذي إذا لطفت به لعبد كفي. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Alors, je vais partager mon écran, ñu tàmbale incha Allah fi ñu yemoon démb ci wala semaine wala ci ginnaaw ci suñu cours de renforcement bi. Alors tey dañuy déparé ci benn buntu bu xaw a kii, buntu bu yaatu waaye buntu bu am solo. Buntu la boo xamante ne xaaj la ci jàngum xadis, ndax kuy jàng xadis faaw mu jàng ko. Te buntu la itam boo xamante ne dafa xaw a sensible trop, ndax boo koy jàng liñ la ciy bëgg a jàngal ak liñ ci war a xam ak liñ bëgg nga jàng ko ci, dégg ko ci, wax ko ci, souvent dafay wuute ak liñ ciy gis. Mooy buntu bi tudd maarifatu saxaaba. Maarifatu saxaaba. Nit mënta jàng xadis ba pare. Baal leen, bu fekkee nañ gis écran bi ngeen def machine, fàtte naa leen ko laaj sax. Baal leen ma ngeen def machine bu fekkee nañ gis écran bi, s'il vous plaît.
Salaamaaleykum, ñu ngi gis écran bi.
D'accord, jërëjëf. Donc ma ne nit mënta jàng xadis ba pare te du jàng buntu bii nii, c'est impossible. Léegi nag ça dépend de lui, ndax daf koy jàng ba pare gëm lépp liñ ci wax aveuglément, wala daf koy jàng avec un esprit critique, nga xamante ne liñ ko ciy wax ak lim ci kii dana ci am seetantal ak ay xàjjatle. Lu tax ma ne buntu bu am sensible, bu sensible la, mooy wax ci yombul, surtout ci yenn dëkk yu mel ni Sénégal. Am na yenn dëkk yoo xamante ne nag am nañu liberté d'expression, liberté de pensée, ba nga xamante ne nit ki li mu xalaat ci masalaay xam-xam mën na koo wax tant que mu ngi am lu mu ko argumenté. Waaye Sénégal fii am na yoo xamante ne danga koy wax automatiquement les gens te nu mu tuddati, te jettent à la vindicte populaire, ba pare tuddee la tous les noms d'oiseaux. Souvent sax tem ñu ne dangaa bëgg a saaga saxaaba yi, wala dangaa bëgg a gottee ñi nga xamante ne dañoo àndoon ak yonent bi, wala dangaa bëgg a, voilà, dangaa génn ci diine, dangaa am beneen pas-pas bu bokkut ak pas-pasu sàngam. Bon, man, comme je vous ai dit depuis le début, bu fekkoon ne li ngeen mën a fekk ci Google ak ci YouTube kese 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 moom laa leen fi jàngal, xam naa ne ñëpp ay kilifa ngeen yoo xamante ne ku ci nekk am na fulla gu toll ni du ñëw di fay un franc pour ma jàngal ko ko, ndax kenn ku nekk ci yéen am na Google, am na YouTube, kenn ku nekk xam na naka lay dégloo vidéo ci YouTube wala seetaane vidéo ci YouTube ak naka lay lire ci Google, surtout ak jamono ji nga xam ne Chat GPT am na. Kon baal leen ma ci introduction bi, c'est extrêmement important, je pense que il faut ma def ko. Kon bu fekkee ne li ngeen di mën a jàng ci Google ak ci YouTube kese kese lay ñëw répéter leen, mieux vaut ñu tëj daara ji, mieux vaut kenn ku nekk annuler inscription dem jàng ci Google ak ci YouTube. Naka noonu bu fekkee ne li ngeen di déglu ci cassette yi waxtaanu sëriñ diw wala oustaz diw fii ci Sénégal, buy waxtaan ci télé wala buy waxtaan ci rajo, bu fekkee loolu kese laa leen di jàngalaat, mieux vaut ma tëj daara ji, ñun ñëpp ku nekk bàyyi, annuler inscription, ndax xaalis bi muy fay par inscription au moins dana ko mat pour mu jënd ci crédit wala mu jënd ci connexion. Donc pour toutes ces raisons là, pour toutes ces raisons là et d'autres, je pense que suñu jàngale dafa war a nekk au delà de ça, maanaam au delà de li ngeen yàgg dégg ci kaset yeeg waxtaan yi ak gàmmu yeeg conférence yi.
Waaye au delà yi tamit, ndax li ngeen mën a lire ci Google wala li ngeen mën a déglu ci YouTube, parce que livre de base bi ma leen di jox nii, livre de base la boo xamante ne ku mën lire ci yéen mën na koo lire. Et après, liggéey bi ñuy def ci transcrire cours yi, comme ni ko Sakina doon defee ak ni ñu nekk di ko defee actuellement, liggéey la boo xamante ne ni buñ leen ko joxee, nit ki mën na cee yem, soxlawul professeur bu koy jàngal. Waaye est-ce que amul leneen lu nekk ci ginnaaw loolu lu ngeen soxla? Je dis que oui, et loolu la leen fi téye ba léegi. Donc préparez-vous, yéen ñi nga xamante ne da ngeen di ñëw pour jàng si, wala yéen ñi bëgg a inscrire dans l'avenir. Sachez que sama méthode jàngale duut rek di leen raconter li ngeen yàgg a dégg wala li ngeen mën a fekk ci Google wala ci YouTube. Bu fekkee loolu la, jarul ngeen di ñëw. Bu fekkee da ngeen di ñëw pour xaar ci man li ngeen doon dégg ci oustaz diw, ma waxaat leen ko, répété leen comme magnétophone, wala li ngeen mën a lire ci Google wala YouTube, ma wax leen ko, répété leen comme magnétophone, jarul ngeen di ñëw. Saxaaba yi radiallahu anhum, dafa am benn perception bu ci jullit ñi am. Mën nga ko xaaj ci ñetti xaaj. Introduction bi may def xëy na moo ëpp cours bi solo bu ngeen ko comprendre. Ma ne mën nga ko xaaj ci ñetti xaaj. Benn xaaj bi mooy jullit ñi nga xamante ne ni ñoom la ñu mën a tuddee ahlu sunnati wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa. Beneen xaaj bi mooy xaaj bi nga mën a tuddee ashia. Beneen xaaj bi mooy xaaj bi nga mën a dugal yeneen catégorie jullit ñi, lu mel ni mu'tazila ak yeneen catégorie yi. Bon, mën nañ leen a tuddee wa xayruhum, maanaam les divers. Voilà. Première catégorie bi muy ahlu sunna wal jamaa, conception ak perception bi ñu am ci saxaaba yi mooy kulluhum udul, kulluhum udul, ñoom ñëpp ñu baax lañu, ñoom ñëpp ñu tedd lañu, ñoom ñëpp ñu maandu lañu, ñoom ñëpp ñu jub lañu, ñoom ñëpp aljana lañu jëm. Am na ci sax ñuy jéggi dayoo ba ne sans distinction, sans seetale, sans dara, ñëpp aljana la jëm, gëmmal nga ne ñëpp aljana lañ jëm. Bii mooy première catégorie bi. C'est bien beau, lu rafet la wax dëgg Yàlla. Deuxième catégorie bi mooy chia yi. Chia yi dañu xaaj ñaari xaaj. Dafa am benn xaaj boo xamante ne dañu teengal ci ñoom, wax ne saxaaba yi ginnaaw yonent bi, ñi ci ëpp ci ñoom dañoo wàcc yoon, dañoo teggi yoon, dañoo murtat, dañoo génn ci diine, ñi ci ëpp ci ñoom. Am benn xaaj boo xamante ne dañ ne ñoom ñoo nekk ci kaw yoon, ñoo ñooy ñi ëppal ci ñoom. Am ci ñoo xamante ne dañuy wax ne déedéet, saxaaba yi nit lañu comme yeneen communauté yépp, dangay xool ci seen dundin ak ci seen siira, ñi ci baax ci ñoom ak ñi ci def lu rafet ci ñoom ak ñi ci daan wax dëgg ci ñoom, nga considéré leen, màggal leen. Ñi ci daan def safaan ba ci ñoom, nga classé leen comme ni ngay classé Masamba ak Mademba ak Mapaate mi ngay dund ak tey ak démb ak gannaaw suba. Alors loolu mooy deuxième catégorie bi. Troisième catégorie bi mooy catégorie bi nga xamante ne ni ñoom dañu wax ni saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay nit lañu, waaye nag Yàlla moo leen tànn pour ñu transmettre diine ji. Et ci transmission boobu noonu, njuumte mën na ci am léeg-léeg, waaye luñ leen di jéggal la. Ñaareel bi tamit, ndëggu ci mën na ci am léeg-léeg, waaye luñ leen di jéggal la. Maanaam daal sorewuñu ak deuxième catégorie bi nekk ci chia yi nga xamante ne dañ ne il faut ñu xool, jàngat kenn ku nekk lan mooy xaalam. Xayruhum mooy comme mu'tazila ci ak yeneen xaaju jullit ñi. Alors ci loolu, boo xamee introduction générale bi ba pare, nañu ñëw ci définition baatu saxaaba mooy lan. Définition baatu saxaaba, bu ñu waxee baatu saxaaba ci luga, maanaam grammaticalement, Mu ngi jógee ci masdar bu tudd as suxbatu. As suxbatu, baatu saxaaba jamu la ci saxaabi yi. Danañ koy jamoo léeg-léeg, maanaam dana nekk mufradu itam léeg-léeg saaxib, bu fekkee as suxbatu, saaxib, asxaab, saxaaba, ainsi de suite. Baat bi ci boppam, maanaam baatu as saxaabatu, ñëwul ci Alxuraan, mais am na ay jadr lugawi yu ñëw ci Alxuraan. Par exemple, saaxib bi ñëw na ci Alxuraan, yaa saaxibay sijni arbaabun mutafarriquuna xayrun amillaahu alwaahid alqahaar bi nekk ci suratu Yusuf, ak wa ma saaxibukum bi majnun, ak iz qaala lahu saaxibuhu wa huwa yuxaawiruhu, ainsi de suite. Comme baatu saaxib bi ñëw na ci Alxuraan, waaye comme ni ma leen ko waxee, baatu saxaaba bi moom ñëwul. Alors bu ñu waxee saaxabahu, maanaam diw sàngam saaxaba fulaan, mooy aacharahu wa saaxab, nu mu tuddati, wa saaxibu almuaashiru, wa kullu man laazama shay'an faqad istaxabahu. Maanaam bu ñu waxee diw sàngam saaxaba diw, mooy dëkk na ak moom wala fréquenté na ko, en d'autres termes fréquenté na ko. Muachara mooy fréquentation, fréquenté na ko, xamante nañu, nekk nañu, ainsi de suite. Alors lii mooy définition bi nga xamante ne ci lu gàtt boroom xam-xamu luga yi mën nañ koo joxe ci baatu saaxib. Buñ ko waxee ci istilaax, mooy istilaaxu boroom xam-xamu xadis yi lañuy jàng. Buñ ko waxee ci istilaax mooy lan? D'abord, tenez bien, yaakaar naa mas naa leen ko fee wax, boroom xam-xam yi joxe nañ définition yu bari ci saxaaba selon seen domaine bi ñuy jàng ñoom. Moo xam ñuy def grammaire, moo xam ñuy def usul, moo xam ñuy def taarix, moo xam ñuy def xadis, moo xam ñuy def fiq. Kenn ku nekk joxe na baatu saxaaba ak définition am selon domaine bi muy jàngat. Léegi comme domaine xadis la ñuy jàng, nañ jël définition boroom xam-xamu xadis yi. Mooy wastilaaxan huwa man laqiya annabiya muminan bihi wala muminan bihi wa maata ala alislaami walaw taxallalat riddatun fi l asax. Am na ñeneen ñuy wax ne man laqiya annabiya musliman wa maata ala zalik wa in taxallala zalika ridda. Définition bi, maanaam ci siècle bu mujj bi wala ci siècle yu mujj yi, kii mooy définition bi nga xamante ne moom la ñu retenir en tant que définition saxaaba ci fànn boroom xam-xamu xadis yi. Mooy képp ku gis yonentu bi wala ku dajeeg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk di aji gëm ba pare dee ci gëm googu noonu, donte ne diggante boobu noonu bi muy gëm yonent bi ak bi muy dee mës na cee murtad, waaye dellusiwaat ci diine ji. Maanaam daal objectif mooy finalité bi, bi muy dee dee na ci diine, bi muy dee dee na ci diine. Ñu ne kooku wa in taxallala zalika ridda, donte murtad na ci diggante bi ñëwaat, bu dee, bu fekkee bi muy dee gëm na rek wala nekk na jullit, saxaabi lañ koy considéré. En réalité définition bi ki ko joxe dëgg dëgg dëgg, maanaam ki codifié définition bi mooy Ibnu Xajar al Asqalaani radiallahu anhu. Avant Ibnu Xajar, Ibnu Xajar moom neuvième siècle l'islam la. Avant Ibnu Xajar am na définition yu bari yoo xamante ne ni boroom xam-xam yi daan nañ ko joxe. Baal leen ma tuuti, sëñ Mourtala Gueye, nga ne ma waxtaanal leen, ma waxal leen ci Xafsu ak Warsh. Maanaam je sais pas, vous venez comme ça, sans nuyoo, sans jàmm sant, ñëw rek waxal ñu ci nangam, comme si que da ngeen a teg nit ki di ko fay weer pour mu ñëw di wax li ngeen xamante ne moom ngeen bëgg mu wax. Je suis pas une télé boo xamante ne da nga koy commander comme tu veux. Bu doon danga may fay par exemple, wala da ngaa inscrire di jàng, mën nga ma wax ne waxal ma ci nangam, wala nga laaj ma question ci nangam. Li ma leen di def nii, live bi, dama leen koo may ci autorisation sama étudiants yi may jàngal fii. Ñoom laa laaj ndigal ñu may ma ma leen di partager live quelques minutes avant wala quelques minutes ci cours bi. Donc je suis pas là pour faire ce que vous voulez. Vous n'avez pas d'ordre à me donner, waxal ci nangam, waxal ci nangam.
Dañuy tëral ordre du jour. Tey darsu xadis la ñuy def. Si ça vous intéresse, vous suivez. Si ça vous intéresse pas, si ça vous intéresse pas, et voilà, vous savez quoi faire. Je suis vraiment désolé et navré, mais voilà. Bu doon da nga may fay wala da nga inscrire, au moins ma xam ne bu weer dee am na sa benn dërëm buy jógee ci sa poche ñëw ci sama poche. Boo ne ma waxal ci nangam, ma xam ne mën war naa la ci mën a kii. Waaye toog sa biir saal nii, téye sa kaasu ataaya di naan, tàppe waxal ma ci nangam, demal nga gëstul ko sa bopp. Je m'excuse. Alors, et souvent la manière de poser la question sax, même bu fekkee question la, souvent la manière de poser la question, c'est comme si benn xale bu ndaw nga teg di ko poser question. C'est pas comme ça qu'on pose la question. On le pose avec discipline et respect et courtoisie. Wastilaahan, bu ñu waxee saxaabi ci istilaax, ma ne mooy man laqiya nabiyya sallallahu alayhi wa sallam musliman wa maata ala al islam. Ma ne gannaaw avant Ibnu Xajar, borom xam-xam yi daan nañ joxe définition yu bari. Léeg-léeg am na ñuy qayd, léeg-léeg am na ñuy itlaq, waaye Ibnu Xajar moom moo codifié li en réalité baada taxqiq li nga xam ne Ibnu Xajar moo ko codifié. Mu ne haza huwa al mu'tamadu fi taarifi saxaabi inda jumhuri almuhaddisina wa hunaka taarifatun uxra daifatun wa shaza. Mu ne am na yeneen taarif yoo xamante ne ni borom xam-xam yi joxe nañ ko, yoo xamante ne yenn ay daif la, shaz la, waaye bii mooy bi nga xamante ne moom la ñuy considéré. Lu tax mu wax ne daif la, shaz la? Baal leen ma, baal leen ma, mes cours souvent se font avec un esprit critique. Voilà, du ñu gobe lépp lu ñu texte bi jox kese, parce que ki bind texte bi, c'est un contemporain comme vous le connaissez. Dañu koy jàng, lu mu wax duñu ko gobe à 100%. Dañ ciy teg suñu baaraam, suñu d'accord ne d'accord nañ, suñu d'accord ñu ubbi parenthèse ne lii d'accord ñu ci, et ñu joxe suñu raison. Et jàpp naa ne loolu mooy jàng xam-xam. Bu fekkee nit ki bëggut a nekk benn genre, je sais pas, benn genre carte mémoire bu ñuy sol rek muy jël. Jàng xam-xam mooy ki lay jàngal itamit, yow dangaa war a am regard ci li muy wax. Comme ni ngeen xamee ne man li may wax, yéen tamit war ngeen ci mën a am regard. Ëllëg ëllëg kenn ci yéen ñi nekk fii ci daara ji mën ngeen a dem ba raw ma ci xam-xamu xadis, mën ngeen a dem ba gàgganti ma, te loolu j'en serai fier. Voilà. Kon li ñuy jàng yi tamit souvent dañuy ubbi parenthèse, pardonnez-moi pour ça. Lu tax waa ji, lu tax borom téere bi mu ne wa hunaka taarifatun uxra daifatun wa shaza? Je suis pas d'accord avec li mu wax nii. Je vous dis pourquoi. Ibnu Xajar moo codifié taarif bi fil xaqiqati. Ibnu Xajar neuvième siècle la. Pourquoi ngay jël taarifu Ibnu Xajar ci neuvième siècle di sànni taarifu ñoom Imaamul Xaakim ak taarifu ñu jiitu ñoom Imaamul Xaakim ak ñi nekk ci diggante bi, sous prétexte que yow bii moo la neex, ba pare yeneen yi nga di ko qualifier comme daif wala shaz? Je vous dis, ci diine dafa am ñoo xamante ne ni ils sont trop prétentieux en fait. Souvent lépp lu ñu gëm, loolu mooy sunna, loolu mooy yoon bu baax. Lu ñu gëmul, lu keneen wax, loolu daif la, shaz la. Da nga koy gis ba tey ji ci suñu doomu bàjjen yi, li ñuy def mooy sunna, li tijaan yi di def bidaa la, li murid yi di def bidaa la. C'est quel genre de prétention ça? Définition bi nga jox sunna, loolu mooy sunna. Définition bi nga jox bidaa, loolu mooy bidaa. Keneen amul droit pour wax. Vous comprenez un peu? Donc yeneen définition yi tamit définition wu xam-xam la, dañ ko war a considérer. Tu n'as pas à nous dire ndax définition bi daif la wala yow tu n'as pas à qualifier ndax définition bi daif la wala shaz la. Tu n'as pas à le faire. Lan moo tax mu wax loolu? Parce que ñeneen ñi nga xamante ne ñoo joxe définition bi, je vous dire yeneen définition yi muy ishaara fii. Ñeneen ñi nga xamante ne ñoo joxe yeneen définition yi dañu spécifier que ne ànd ak dajeeg yonent bi nii, man laqiya nabiya bi, il faut mu nekk dans une durée bien déterminée. Maanaam bu mu nekk nit ku ñëw gis yonent bi ci benn laps de temps rek dem. Tey jii yow Aliou, yow Babacar, mën nga maa gis ci benn minute wala ci benn seconde, ndax loolu dafa doy nga wax ne yow sama compagnon nga? Mais doyul, doyul nga xam ma, doyul nga nekk sama compagnon, doyul nga jëlee ci man li nga war a jëlee ci man yëpp. Est-ce que bu boobaa dañ lay considérer yow ci même pied d'égalité ak ki nga xamante ne sama ami d'enfance la, depuis bi ma nekkee tout tànk ba bi may màgg ba bi may am li may am yëpp? Ba daaxatan ba di yéen xel du nangu loolu. Donc boroom xam-xamu usul yi ñoom dañ ne pour que ñi mën a tuddee nit ki saxaabi, il faut que mu ànd ak yonentu bi ci benn durée de temps bu yàgg.
Maanaam bu mu nekk koo xamante ne un jour, 2 jours, 3 jours rek, déedéet, na ànd ak yonent bi sur une durée bien longue. Ba pare na nekk ku ànd ci ànd ak yonent bi noonu, ba mu nekk koo xamante ne xam na yonent bi benn jour rek daal di dem dëkki feneen. Non, na nekk koo xamante ne il a fréquenté le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Je vous donne un exemple. Tey jii benn waay bu mel ni Seydina Bilal Ibnu Rabah radiallahu anhu, iltisaq, jaxasoo bi mu am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que benn waay bu mel ni, je sais pas, benn arabe yi bu jugee woon fële ci benn quartier ñëw gis yonent bi benn jour rek daal di delluwaat ci quartier bi, est-ce que kooku am na jaxasoo boobu ak Seydina Rasulullah? La réponse mooy déedéet. Donc mënoo mettre Bilal ci même pied d'égalité ak benn arabe yi bu jugee woon ci àll ba gis yonent bi benn yoon rek, sous prétexte que ñoom ñëpp ay saxaabi lañ. Loolu la boroom xam-xamu usul yi doon mettre en exergue. Moo tax ci seen définition ñu ne man laqiya nabiya boobu noonu, il faut mu nekk wa saaxabahu ci jamono bu yàgg. Boroom xam-xamu hadis yi nag, ñoom dañoo d'accordul ci loolu. Ñoom dañ ne rek ku gis yonent bi, te da ngeen ko gis incha Allah ci page yi di ñëw, ku gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte bu dee benn gendeeku la, maanaam ci benn seconde boo ko gisee rek nekk nga saxaabi. Eh bien mooy y a problème, sincèrement y a problème. Ku gis Cheikh Mahi Cissé, donte bu dee benn gendeeku ma, ndax dafa tax nga nekk taalibe? Ku gis Sëñ Muntaxa, donte bu dee benn minute la wala benn journée, ndax dafa tax nga nekk taalibe? Ñaata nit ñoo gis Baye Niass? Ñaata nit ñoo ko gis te taxul ñu nekk taalibe? Donc souvent il faut, mais bon, après vous allez comprendre pourquoi souvent ñu leen di wax ne diine du xel quoi. Il faut nga def sa bopp benn genre crétin boo xamante ne nii dangay raxas sa cerveau bi ba mu set, nga doog a mën a nekk pour ñoom li ñuy tuddee nitu diine. Mais tenez comme définition que ne ñoom joxe dañu ne saxaab yi mooy koo xamante ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko ba pare dee ci lislaam. Am ñu ci dugal entre parenthèse donte dafa murtad ci diggante bi. On va venir ci critique bii nii, parce que wax ji lu jara mettre le point dessus la. Lan la ñuy wax adala ci saxaaba yi pour ñoom? Mooy koo xamante ne ni du wax lu dul dëgg, maanaam du sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te di ko tey. Léegi question bi xel di laaj mooy koo xamante ne xolam lëndëm na ba mu mën a murtat. Murtat mooy weddi yonent bi, génn ci diine. Ku xolam lëndëm ba mu mën a murtat, kooku nga ne moom mënta fenal yonent bi. Koo xam ne xol bi lëndëm na ba mu mën a weddi yonent bi, ne Yàlla yónnee ko, génn ci diineem, waaye nga ne ma bul gëm ne mën naa fenal yonent bi. Ça va wala ma ça va? Ku la mën a weddi mën na laa fenal, maanaam qui peut le plus peut le moins. Donc ne me dites pas que danañ ci ñëw, danañ ci ñëw. Continuons. Adillatu adalati sahabati fil kitaabi wa sunnati wal ijma. Léegi mu ne point bi lim ci jàngale mooy dalil yi nga xamante ne moom mooy wax ci mandute. Bu ñu waxee al adala mooy honorabilité, comme ni ñu ko jàngee, mandute saxaaba yi ci kitaab mooy alquran. Wax naa leen ne saay bu boroom xam-xam yi itlaaqee al kitaabu, généralement bu dee ci istilaax la, alquran lañ ci jublu. Wa sunnatu, buñ ko itlaaqee ñu ngi ci jublu xadis yonent bi, la tradition prophétique. Di lekk jàng nañ ko ci suñu session wu daaw bi, xam ngeen spécificité définition sunna li mu am ak boroom xam-xam yi nañ ko définir. Mais dama leen di wax ci itlaaq. Bu ñu waxee alkitaabu ci itlaaq, ñu ngi ci jublu alquran. Bu ñu waxee as sunnatu ci itlaaq, ñu ngi ci jublu la tradition prophétique. Bu ñu waxee al ijma ci itlaaq, ñu ngi ci jublu consensus borom xam-xam yi. Di lekk consensus amul, mënta am ci dara. Benn affaire rek la consensus am ci diine ji xëy na, wala ñaar, mooy ne Yàlla mooy Yàlla, yonentu bi yonentu Yàlla la, ak suñu xibla beeg suñu weeru koor beeg, maanaam daal les cinq piliers. Mën nga wax ne loolu kese la ñu am ijma ci diine ji. Lu dul loolu ijma amu ci. Te même ci les cinq piliers noonu, boo ñëwee ci seeni furo, ixtilaaf am na ci. Maanaam tey jii boo ñëwee ci koor, ni sunnit bi di wooree waxtu bi muy jël ak waxtu bi muy daaneel bokkut ak ni chia bi di wooree waxtu bi muy jël ak waxtu bi muy daaneel. Boo ñëwee ci julli, ni maalikit bi di jullee Bi muy commencé ba bi muy daaneel bokkut ak ni Shafi'i bi wala ni Hanafit bi wala ni Hanbali bi di jullee bi muy jëlee ba bi muy daaneel. Y a des différences seen diggante. Te yonent bi lu mu gàtt gàtt def na 10 ans di julli, te ba léegi ni ñuy jullee d'accord ci, am na ay wuute. Boo ñëwee ci azaka yi tamit noonu, am na ay wuute ci seeni furo. Boo ñëwee ci aj Màkka noonu, am na ay wuute ci seeni interprétation affaire. Donc dans la dans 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 sur la forme wuute nañu ci, ci fond bi dëppoo nañu ci cinq piliers yi. Maanaam jullit ñëpp d'accord nañ ne Màkka mooy xiblawu jullit ñi, pas feneen. Jullit ñëpp d'accord nañ ne Ramadan mooy weer bu ñu farataal woor, pas Zulhijja wala Rabiul Awal wala Rajab. Jullit ñëpp d'accord nañu ne laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lii mooy li nga xamante ne ijma am na ci, waaye leneen lu dul lii ijma amu ci. Et je vous dirai pourquoi. Bi ci njëkk dañuy indi adilla yi ci alkitab. Bu ci njëkk dañuy indi adilla yi ci alkitab, mooy alquran. Day indi aaya alquran yi nga xamante ne ni dafay wane ne saxaaba yi ay udul lañu. Nee na Yàlla wax na ci suratul Fatxi: Muhammadu Rasulullah wallazina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fi tawrati wa masaluhum fi linjili kazar'in axraja shat'ahu fa aazarahu fastaglaza fastawa ala suuqihi yu'jibu zuraa liyagiiza bihim alkuffar wa'ada Allahu allazina amanu wa amilu salihati minhum magfiratan wa ajran azima. Li mooy premier dalil bi. Deuxième dalil bi mooy bi nekk ci suratu Tawba. Bon, jarul may firi aaya alxuraan yi, on sait, ku nekk xam na aaya yi li muy wax. Deuxième dalil bi mooy bi nekk ci suratu Tawba: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Ñetteelu dalil bi mooy bi nekk ci suratul Anfal: wallazina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi wallazina aawaw wa nasaru ulaika humul muminuuna xaqan lahum magfiratun wa rizqun karim. Ñeenteel bi mooy bu nekk ci suratul Xashri: lil fuqaraa al muhajirin allazina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humu saadiqun. Wallazina tabawwa'u ddaara wal imaana min qablihim yuhibbuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim xaajatan mimma utu wa yuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina allazina sabaquuna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka raufun rahim. Dernier dalil bi mooy bi nekk ci suratul Fatxi: laqad radiya Allahu an almuminina iz yubayi'unaka taxta alshajarati fa alima ma fi qulubihim fa anzala alsakinata alayhim wa athaabahum fatxan qariba. Maanaam ñu ne dalil yi la ñuy indi ci wane ne alsaxaaba radiallahu anhu kulluhum udul. Bon, la première question que tu dois te poser yow mii léegi mooy ndax Yàlla am na fenn fu mu wax ne ñoom ñëpp udul lañu? Xëy na li nga xamante ne mooy seen mahallu shahid mooy peut-être li Yàlla wax fii ci radiallahu anhum wa radu anhu, Yàlla gërëm na leen, ñoom tamit gërëm nañu Yàlla, ak yi nga xamante ne ni Yàlla wax na ko laqad radiallahu anil muminina ak yu mel noonu. Yooyu mooy seeni mahallu shahid, ak yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu. Je vais pas entrer dans certains détails, même si que y en a, parce que am na ay minu tabiidiya yu ci nekk ak ay spécificité yu ci nekk. Da ngay gis ne Yàlla buy wax dafa am ñu muy wax ak spécifiquement un groupe de personnes. Moo tax alxuraan utilisé wul baatu saxaaba benn yoon, ay melokaan lay joxe. Da ngay gis fii mu ne la wasaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina, donc saabiquuna yi lay wax, laaxiquuna yi bokkuñu. Mu ne wal ansaar, fii lansaar yi lay wax, donc ñi nekk ñi bokk ci lansaar bokkuñu. Wallazina tabauhum, ak ñi leen topp, waaye mu ne la bi ihsaan, kon ñi leen wallazina tabauhum bi gayri ihsaan bokkuñu. Fii da ngay gis mu ne la wallazina amanu wa haajaru wa jahadu, ñi nga xamante ne ñoom ñoo gëm, gàddaay, jihaad, kon ñu ko deful bokkuñu, am na ñu ko deful. Wallazina aawaw wa nasaru, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko accueillir ba pare protéger, dimbale ko, mooy lansaar yi, kon ñu ko deful bokkuñu, ainsi de suite. Donc da ngay gis ne tout le temps y a des spécificités yi nga xamante ne moom la alxuraan di joxe, te moom mooy wane ne dëgg-dëgg alxuraan waxu Yàlla la dëgg-dëgg. Mënoon naa ñëw rek nekk ci généralité yi, mais non. Alors bi ci topp mooy adillatu adalati saxaabati min as-sunna, Dalil yi nga xamante ne ni dafay wax ci adalatu saxaaba ci sunna. Mu ne fi sixaaxi sunnati ahadisu kathira tashhadu bi fadli saxaabati jumlatan wa ahaadan. Maanaam ci li wér ci sunna am na ay xadis yu bari yoo xamante ne ni dafay seede, dafay témoigner màggaayu saxaaba yi ak seen ngëneel, moo xam de façon générale, moo xam de façon individuelle. Par exemple, ñu commencé ci Saxiixul Buxaari wala Muslim wala Sunanul Arbaa wala yu dul yooyu, di nga gis foofu ay buntu yuy wax ci ngëneelu saxaaba yi, léeg-léeg ci ngëneelu lansaar, léeg-léeg ci ngëneelu Seydina Aboubacar, léeg-léeg ci ngëneelu Seydina Omar, léeg-léeg ci ngëneelu Seydina Ali, léeg-léeg ci ngëneelu Seydina Ousmane, ainsi de suite. Donc da ngay gis bu fekkee ci ngëneelu personnel la, mooy ahad yi, moom la ñuy wax de façon individuelle, léeg-léeg ci ngëneelu lansaar yi de façon groupée. Voilà. Léegi nag mu commencé ci bi ci njëkk. Xadis bi normalement warutoon na jël riwaaya Abu Hurayra bi, mais man xam naa lu tax mu choisir riwaaya Abu Hurayra. Je vais pas vous le dire. Peut-être bu ñu coupé live bi ngeen fàttali ma ko, s'il vous plaît. Quelqu'un d'entre vous, bu ñu coupé live bi, fàttali leen ma ko, bu ñu coupé waa Facebook yeeg waa TikTok yi, parce que lii waruma leen koo may gratuite. Fàttali leen ma ko, je vais vous dire pourquoi il a choisi version Abu Hurayra, te xadis bi am na yeneen version yu bokkut ak version Abu Hurayra. Je vais vous dire pourquoi. Alors mu ne bi ci njëkk mooy an Abi Hurayrata radiallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: laa tasubbu asxaabi, bu leen saaga samay saxaaba. As-sabbu mooy saaga wala yéjji, écorché quoi, de façon vulgaire. Laa tasubbu asxaabi falaw anna ahad fa wallazi nafsi bi yadihi, mu ne maa ngi gën ci ki nga xamante ne moom moo yor sama bakkan, muy Yàlla, law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin zahaban ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu. Mu ne kenn ci yéen su dundale woon lu toll ni jabalu Uhud ci or, du jot lenn ci mudduy samay saxaaba wala genn wàlla. Mudd mooy li ñuy nattee muddu koor. Am na ñu wax ne loxo kii ñuy loxo comme pot yooyu ñuy nattee muddu koor, mën nga wax 1 kilo, 1 kilo 500, 1 kilo 300, moom la ñuy wax mudd. Dafa am lu ñuy tuddee muddu nabi ak muddu aada. Alors ñi natt azaka xam nañ ko. Mu ne kenn ci yéen su dundale woon lu toll ni jabalu Uhud ci ku woo ci ay or, pierre précieuse, du jot mudduy sama saxaaba wala genn wàllam. Nasifahu maanaam nisfam. Loolu mooy riwaaya Abu Hurayra bi. Je vous dis, bu ñu coupé, ngir Yàlla fàttali leen ko, je vous dirai pourquoi il a choisi cette version là. Lii ay sew-sew la yoo xamante ne ni xaw a am tusngal ci say bët ci wàllu xadis moo lay xamal léeg-léeg yi borom téere yi di def ci seen téere ak ni ñuy bindee. C'est pas donné à n'importe qui, walillahi alhamdu. Alors deuxième riwaaya bi mooy riwaaya Abdullahi Ibnu Mughaffal wala Ibnu Mughaffalin. Wa an Abdillahi Ibnu Mughaffalin radiallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: allah allah fi ashaabi. Xadis bi wérul. Riwaaya bi ci kaw nii bu Abu Hurayra bi mu indi, xadis bi wér na, waaye riwaaya Abdullah Ibnu Mughaffal bi wérul. Xaw ma ndax seetlu ngeen nuance bi ma def. Dama ne xadis bi mu indi ci kaw, xadis bi mu indi ci kaw, xadis bi wér na, xadisu Abdullah Ibnu Mughaffal bi wérul. Waxuma ne riwaaya bi wér na, xadis bi laa wax wérul. Voilà. Alors xadis Abdullah Ibnu Mughaffal mu ne: allah allah fi ashaabi, laa tattaxizuhum garadan baadi, fa man ahabahum fa bi xubbi ahabahum, wa man abgadahum fa bi bugdi abgadahum, wa man azaahum faqad azaani, wa man azaani faqad aza Allah, wa man aza Allah yushiku an yaxuzahu. Mu ne yonent bi nee na maa ngi leen di wattandikuloo Yàlla, maa ngi leen di wattandikuloo Yàlla. Maanaam boo waxee nit ki allah allah, mooy comme je te mets en garde, je te mets en garde contre quelque chose. Alors allah allah fi ashaabi. Sëñ Adama Thiam, nga ne léegi muhaajiruuna ak lansaar, soo leen génnee ci saxaaba yi, lu ci des? Soo bëggee xam lu ci des, da ngay ñëw nga inscrire Alminhaj, dinaa la xamal li ciy des. Question bi nga laaj ni élève bi gën a tuuti ci Alminhaj di ko laaj. Alors wa man azani faqad, mu ne yonent bi nee na maa ngi leen di wattandikuloo Yàlla ci sama saxaaba yi, bu leen leen jël ñu nekk seeni cible sama ginnaaw, maanaam ne vous en faites pas Une cible bu ngeen di attaquer, di leen dal, di leen yëjji, di leen kii sama ginnaaw. Képp ku leen bëgg, ñoom sama saxaaba yooyu, ci bëggeel gi ma bëgg ci la leen bëggee. Képp ku leen bañ, ci bañal gi ma bañ ci la leen bañee. Te képp ku leen lor, man la lor. Képp ku ma lor, Yàlla la lor. Te képp ku lor Yàlla, soo wattandiku, Yàlla dina ko alak. Baal leen ma, wax naa leen ne riwaaya bi wéru na. Baal leen ma, ma def xadis bi wéru laa leen wax, waxuma la riwaaya bi sax, waaye xadis bi mu wérul. Xadis bi riwaaya Tirmisi la. Baal leen ma, ma def entre parenthèse. Li lay yéem mooy, li lay yéem te di la jaaxal mooy ñi lay wax lii ci saxaaba yonent bi. Saxaaba yonent bi mën nga leen définir comme taalibe yonent bi. Ce sont ces mêmes gens-là qui vont venir te dire que waaye juru yonent bi ñu ngi safara. Maanaam Yàlla tànnal na yonent bi dëkk bi mu waroon a juddoo, mu tànn dëkk bi gën ci dëkk yi. Tànnal na yonent bi dëkk bi mu waroon a tëdd bu génnee àdduna, mu tànn dëkk bi gën ci dëkk yi. Tànnal na yonent bi làkk bi gën ci làkk yi, comme ñoom niñ koy waxee, mu tànnal ko làkk bi gën ci làkk yi. Tànnal na ko ay àndandoo yi gën ci àndandoo, ay taalibe yi gën ci taalibe, mu tànnal ko saxaaba yi. Mais ba mu ñëwee ba war koo tànnal ay waajur, mu tànn ay bokkaalekat yu jëm safara. Xaw ma ndax si vous comprenez un peu ce que je veux dire, le parallèle que je veux faire. Maanaam ñi lay wax lii pour nga màggal saxaaba yi, nga màggal taalibe yonent bi, ñun amuñu problème ci màggal leen, sincèrement. Ñun képp ku màgg ala rasi, alal ayni wa ras. Mais comme ni ma leen ko waxee ci introduction bi, on n'est pas là pour di lire liñ mën a lire ci Google ak ci YouTube kese di boole. On n'est pas là pour ça. Voilà. Ñi lay wax lii, ñoom ñooy ëlbatiku ne la yonent bi nee na inna abi wa abaka finnaar, sama waajur mu ngi safara. Maanaam tu vas te demander comment se fait-il Yàlla tànnal yonent bi ay taalibe, tànnal ko dëkk, tànnal ko ay xarit, tànnal ko ay àndandoo, mais mënu koo tànnal ay waajur yu baax. Allahul mustaan, allahul mustaan. Alors loolu mooy riwaaya Abdullah ibn Mughaffal bi. Beneen riwaaya bi ci topp riwaaya Abi Burda la, mu jëlee ko ci baayam. Abu Burda mi doomi Abu Musa al Ashari la, moom la ñuy wax Abu Burda ibnu Abi Musa. Saay boo déggee Abu Burda an abihi, mooy Abu Musa al Ashari. Abu Musa al Ashari mooy Abdullah ibnu Qays. Mu ne sallayna al maghriba maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, summa qulna law jalasna xatta nusalli maahu al ishaa. Qaala fa jalasna, fa xaraja ilayna fa qaala ma ziltum haahuna? Qulna ya rasulallah, sallayna maaka al maghriba summa qulna najlisu xatta nusalli maaka al ishaa. Abu Burda mu ne baayam nee na ko Abu Musa, dañoo julli woon benn jour timis, ñu ne yonent bi, ñu daal di ne nañ toog ba julleeg moom gee ba pare balaa ñuy ñibbi suñuy kër. Alors bi ñu toogee, yonent bi daal di génn gis ñu, ñu ne ko, mu ne leen: "Ah, yéen lu ngeen di def fii?" Ñu ne ko: "Ñun de, bi ñu jullee timis ba pare, dañ ne woon nañ toog xaar la ba julli gee ba pare doog a dem." Mu daal di ne leen: "Ahsantum wala asabtum." Voilà, benn maanaam raawi bi mooy sikk sàkk ndax ahsantum la wax wala asabtum la wax. Mu ne fa rafaa rasahu ila samaai, yonent bi daal di teen boppam ci asamaan. Soxna Penda Sow laay, bàyyil, bàyyil noonu rek, bàyyil noonu, amul problème. Wa kaana kasiran mimma yarfau rasahu ila samaai, mu ne yonent bi bëri na lu mu daan yëkkati boppam ci asamaan. Fa qaala, mu ne yonent bi daal di ne: an nujumu amaanatun lissamaa, maanaam étoiles yi ñoom ñooy protection asamaan. Fa iza zahabati nujumu atati samaau ma tuwaadu. Bu fekkee bis bu biddiw yi disparaître rek, li waroon a dikkal asamaan dikkal na ko, mooy asamaan dafay disparaître. Wa ana amaanatun li ashaabi, man maay protection pour sama saxaaba yi, maanaam maay seen garantie. Fa iza zahabtu ata ashaabi ma tuwaadun, bis bu ma fi jógee, la waroon a dikkal sama saxaaba yi ci ñàkk respect, li leen di nit ñi di ñàkk respect wala nit ñi leen di doye da leen daf leen dikkal. Mu ne wa ashaabi amaanatun li ummati, samay saxaaba ay protection lañ ñeel sama xeet bi. Fa iza zahaba ashaabi ata ummati ma tuadun, bu fi sama saxaaba yi jógee, la waroon dikkal sama xeet dikkal leen. Xëy na Ci façon riwaaya bu mel nii la amee ñenn ñu am inspiration inventé xadiisu ashaabi kan nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Voilà, bàyyi leen ko xel et prenez note bu leen neexee, di ngeen xam le pourquoi un jour. Ci riwaaya bu mel nii lañu amee inspiration boobu. Te riwaaya bi bu ñu tëjee live Facebook beeg kii bi, TikTok bi, ngeen fàttali ma li ma bind nii, ngeen fàttali ma, ma expliquer leen. Bu ñu tëjee live bi, ngeen fàttali ma li ma bind nii ci riwaaya bi, ma wax leen, ma expliquer leen li ma ci bëgg a wax. Alors, ñetteeli dalil bi mooy dalilu adalatu saxaaba ci ijma, dalilu adalatu saxaaba ci ijma. Baal leen ma, ma noté li balaa ma koy fàtte, dama ko war a wax ci bu ñuy tëjee live bi. Voilà, ci riwaaya bi la bokk, riwaaya Abu Hurayra bi. Te lii mooy dalil li tax waa ji choisir riwaaya bi, mais bu ñu kii ngeen fàttali ma ko, ma wax leen ko incha Allah. Alors, ñetteeli dalil bi mooy dalilu adalatu saxaaba min al ijma, jëlee adalatu saxaaba ci ijma u borom xam-xam yi. Bon, bu ñu waxee ijma, définition bi mooy consensus. Consensus mooy loo xamante ne nit ñi wuutewuñu ci. En réalité, consensus, comme ni ma leen ko waxee, amul. Am na beneen terme bu gën a approprié bu mu mënoon a utiliser wala bu ñu war a utiliser xëy na, mooy al ittifaq. Al ittifaq wuute na ak al ijma, parce que tey jii boo ne Sénégal am nañu consensus ci julli tabaski, mooy ne kon amul ñaari tabaski. C'est ce que ça veut dire, mooy ne ñëpp julleen doon nañ tabaski benn fan, benn jour. Mais boo ne ñi ëpp ci Sénégal julli nañ tabaski lundi, ñi ñeneen ñi am ñu julli mardi, mooy ne consensus amul. Boobaa dafa am leneen loo war a utiliser, beneen terme boo war a utiliser. Voilà. Alors mu ne wa fihi iddatu umur. Ci wàllu ijma boobu y a beaucoup de choses. Bi ci njëkk, awalan, mooy ajmaatil umma al islamiya ala adalati sahabati radiallahu anhum. Mu ne mboolem umma islamique bi dëppoo nañu ci ne saxaaba yëpp ay udul lañu. Wax dëgg Yàlla, c'est ce que je vous dis souvent, man fii laay amee problème ak yenn jàngkat yi wala yenn bindkat yi wala yenn borom xam-xam yi. Maanaam tu me dis quelque chose boo xamante ne yow ci sa bopp xam nga ne amul, maanaam les faits démontré nañ ne loolu amul. Comment on va faire? Boo ne ma umma islamique bi yépp dëppoo nañu, umma islamique bi, ce que cela veut dire mooy école l'islam yépp, sunna yeeg, chia yeeg, mu'tazili yeeg, xawaarij yeeg, ibadit yeeg, ñépp dëppoo nañu. Mais c'est pas vrai, à moins que mu nekk ne umma islamique bi pour yow mooy ahlu sunna kese. Mu ngi mel ni tey jii nga ñëw ne ma sufiyanke yépp dëppoo nañ ne dañuy gis Yàlla wala Yàlla nit la, sufiyanke yépp dëppoo nañ ne Yàlla nit la. Mais soo ma waxee loolu, tu sais que c'est pas vrai. Wala nga ñëw ne ma taalibe Baay yépp, maanaam ñi ñuy tuddee leen seen taalibe Baay yépp dëppoo nañ ne Yàlla nit la, parce que dégg nga kenn ci kuy askan boppam Baay ku ne Yàlla nit la wala Yàlla nangam la sant, nga bëgg koo askan taalibe Baay. Mais tu sais que c'est pas vrai, ce n'est pas vrai. Et comment on va faire? Comment on va faire? Ajmaatil umma, maanaam umma bi dëppoo nañu, al islamiyya, umma islamique bi, mais tu sais que li ngay wax ni du dëgg. Et quand on le met en exergue, ñu ne non, dangaa bëgg a doyalal borom xam-xam yi, da ngay weddi borom xam-xam yi. Mais les faits démontrent le contraire. Ñaata ci ay millions yu jullit ñoom ñoo gëmut wax ji ci ay borom xam-xam? Et dina moom ci boppam dina ko indi, moom ci boppam dina ko indi. Di ngeen gis, il va se contredire lui-même. Jàppal leen ma wax ji mu wax ci première phrase bi, mooy ajmaatil umma al islamiyya ala adalati sahaba. Ajmaat bi, jàppal leen ma ko, il va venir se contredire lui-même ci ñaareelu point bi. Deuxième bi mooy xaalafat baadul firaqi dallati haza al ijma kal batiniya wal xawaarij wala yu'taddu bi xilaafihim fala ibrata bihi. Mu ne aha, deuxièmement, am nañu wuutee Ci ñenn ci ay firqa yoo xam ne yu réer lañ ijma bi. Moo ne kon ijma amul. Dès lors que am na ko wuute rek, mooy ijma amul. Est-ce que vous comprenez? Maanaam Bassirou Diomaye Faye bu amoon 100 % des électeurs inscrits ci liste bi, ba pare 100 % des votants, nga xam ne amul benn abstention, amul benn vote blanc, amul benn opposition bu am 1 %, boobaa ci ngay mën a wax ne Bassirou Diomaye Faye gagné na à 100 %. Mais dès lors que am na benn opposant bu am 1 % wala 2 %, wala mu am abstention bu toll ci 1 % wala 2 %, il n'est plus question ngay wax gagné na 20, gagné na à 100 %. Il n'est plus question. Donc boo ne ma ijma umma bi am na, ba pare nga ñëw ne ma am na ñu wuute, mooy ne ijma amul. Yaa ngi wax ci kaw première ligne, après nga weddi sa bopp. Après on va nous dire non, nañ gëm contradiction yooyu yëpp ci suñu xel yi pour qu'on soit de bons musulmans, wala pour qu'on soit de bons pédagogues, wala de bons jàngalekat, wala de bons élèves, de bons élèves. Baye Niass dafay wax ne ku Yàlla dimbale ba jox la téere bi gën ci téere yi, diine ji gën ci diine, bul def sa bopp dof boo xam ne ku jot tourné nax. Voilà, bu ngeen di lire, day leen bàyyi xel yu mel nii. Nit ki dafay wax dara ci ligne bi ci topp mu weddi boppam. Ñetteel bi mu ne maa xadasa baynahum min xilaafin, li nga xamante ne moom moo xewoon diggante saxaaba yi ci ay xilaaf, kaana mabniyan ala al ijtihaad, wal mujtahidu al musibu lahu ajraani, wal mujtahidu al muxtiu lahu ajrun waxidun. Maanaam wala lahu ajrun, dangay taqdir ajrun waxidun. Maanaam li xew diggante saxaaba yi ci xilaaf, maanaam ci wuute, dañ koo tabaxoon ci ijtihaad. Te ki képp ku ijtihaad am sawaab dafay am ñaari yool, ku ijtihaad am njuumte dafay am benn yool. Dencal leen ma lii bu ñu tëjee live bi, dencal leen ma ko. Lii duma ko may waa Facebook yi gratuitement, dencal leen ma ko. Dencal leen ma ko. Mu ne wa ahlu sunna yaraw na anna aliyan radiallahu anhu mujtahidun musibun wa anna muawiyata mujtahidun muxti. Ngeen baal ma, je peux pas lire ça pour lui. Voilà, mu ne ahlu sunna yi dëppoo nañ ci ne Ali, Seydina Ali radiallahu anhu, ba ku am ijtihaad la, ku am yool la, donc moom moo am ñaari yool yi, et que Muawiya dafa ijtihaad mu juum. Rabian, quatrièmement, anna saxaabata radiallahu anhum wala ridwanullahi alayhim qad ajmaat kalimatuhum fi aami aljamaati xiina tanazala alxasanu Ibnu Ali radiallahu anhu li Muawiya. Xaw ma ndax yéen a ngi seetlu benn affaire, xaw ma ndax yéen a ngi koy seetlu, mais nañ ko boole ci li ñu war a wax bu ñu tëjee, nañ ko boole ci li ñu war a wax. Ay sew-sew la yu sew yoo xam ne ba ci ni ñuy bindee, ba ci ni ñuy bindee danga ko ciy gis. Vous allez comprendre après. Continuons. Xaamisan, cinquièmement, laa yajuuzu lil muslimi yashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah an yasubba asxaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam yellul, bu ñu waxee laa yajuuzu ci jawaaz la, mooy lu yell wala lu la war wala lu pas war en tant que farata, mais yellul ci yow. Donc laa yajuuzul, yellul nga koy firee. Laa yajuuzu lil muslimi, yellul ci jullit, yellul ci jullit buy seede laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah muy saaga kenn ci saxaaba yonent bi. Bon, waxuma la saxaaba yonent bi, waaye nit lamda sax yellul ci yow nga di ko ngay saaga sa moromi nit. Voilà, jullit lamda, même bu fekkee du jullit, yéefeer sax bu la deful dara waroo koo saaga. Saaga dafa bokkul ci nite, balaa muy nekk jikkoy jullit, du jikkoy nit ku nite. Voilà, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Radiallahu ani saxaabati. Abu Zurata dafay wax ne iza raayta rajulan wala iza raayta rajula, boo gisee benn waay, Buy saaga wala yantaqisu, buy gottee ahadan kenn min ashaabi nabi yi, ci saxaaba yonent bi, fa alam annahu zindiq, na nga xam ne zindiq la. Maanaam bu ñu waxee zindiq mooy koo xamante ne ni kuy mooy Yàlla du ko te du ko nëbbu ba pare, wala ku génn ci diine sax aslan, ku xotti xorma Yàlla yi. Ndax lan? Mu ne anna rasula xaqun, ndax yonentu dëgg la, wal quraanu xaqun, alquran dëgg la, wa ma jaa bihi xaqun, li alquran indi dëgg la, wa innama adda dalika kulluhu ilayna assaxaabatu, maanaam kullahu, ñi ñu indil ñooñu lépp moom mooy saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Mu ne wa haulaai zanadiqa, zindiq yi nag, yuriduuna, dañoo bëgg an yajraxu, dañoo bëgg a jam suñu seede yi, maanaam les témoins, mooy les saxaaba ñi ñu indil alquran ak sunna yonent bi, pour ñu mën a jam à la fin suñu téere bi ak suñu sunna si, te ñooñu loolu warul. Donc ñoom zindiq yooyu la ñu war a jam plutôt que ñuy jam saxaaba yi. Alors nañu dem ci beneen bunt bi, parce que li yëpp c'est du pareil au même. Façon yi la boroom xam-xam yi wax, moom la dajale. Boroom xam-xam bi wax na nangam, boroom xam-xam bi wax na nangam. Léegi nag mu am beneen question boo xamante ne question bu baax la ci kuy jàng mu xam ko, mooy lu ñuy tuddee tabaqaatu saxaaba, mooy catégorisation bi ñu catégoriser saxaaba yi, comme ni benn mbokk doon laaj sànq. Xam naa alliwaam moo gudd trop, macha Allah. Mu ne saxaaba yi boo ci génnee muhaajiruuna ak lansaar yi, lan moo ciy des? C'est le moment de savoir. Il faut savoir que buñ waxee baatu tabaqaat, mooy jamoo tabaqa, mooy catégorisation wala étage wala échelon. Voilà, bu ñu ko waxee ci istilaax ci borom xam-xamu xadis yi, ñu ngi ci jublu par exemple ay nit ñoo xamante ne ñoo bokk génération bu ñu jëlee ci nit, wala ñoo bokk sëriñ, wala yu mel noonu, wala ñoo bokk année bu ñu jëlee ci moom. Léegi borom xam-xam yi dañu wuutee ci naka la ñuy catégoriser saxaaba yi ci ay yoon. Mën nga ko définir comme ñaari yoon yu bokkul. Première yoon bi mooy ñoo xamante ne dañu jël saxaaba yëpp radiallahu anhu, def leen benn catégorie, mooy bu fekkee dañu considéré ne ñoom ñëpp dañoo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, point. Donc ñoo bokk sëriñ, kon ñoom ñëpp benn catégorie lañ. Loolu mooy maslak bu njëkk bi. Bokk na ci boroom xam-xam yu jaar ci yoon woowu noonu ku mel ni Xalifa Ibnul Xayaat al Usfuri ci téeréem tabaqaatul xali tabaqaat bu ñuy wax tabaqaatu Xalifa. Xalifatu Ibnul Xayaat mu ngi décédé, Xalifa Ibnul Xayaat mu ngi décédé l'an 240 de l'hégire. Bokk na ci ñooñu tamit ku ñuy wax Aslam Ibnu Sahl al Wasiti, ñu gën koo xamee ci Bahshal, Bahshalul Wasiti bi nga xamante ne moo bind taarixu Wasita, mu ngi décédé l'an 292 de l'hégire. Bokk na ci ñooñu Abu Xaatim Ibnu Xibbaan al Busti, mooy Ibnu Xibbaan bi ngeen xam ci téeram kitaabu Siqaat, mu ngi décédé l'an 354. Ak Imaamul Xaakim ci benn ci ay waxam, ak Ibnu Xajar al Asqalaani ci yenn ci ay waxam, surtout ci téeram bi tudd Taqribu Tahzib. Ñii nii ñëpp ci seen téere yi ma joxe dañoo jël saxaaba yi def leen benn catégorie, maanaam ñoom ñëpp benn génération la. Donc nga ne génération saxaaba yi, génération taabiina yi, génération atbaaw taabiina, ainsi de suite, parce que dañu considérer que ne ñoom ñëpp ñoo bokk benn sëriñ muy yonent bi. Voilà, considéré wu ñeneen considérant yi. Léegi nag di nga gis ñeneen ñoo xamante ne ñoom dañu jël beneen yoon, te ñooñu bokk na ci sax ku mel ni Imaamul Xaakim. Mu ne wal maslaku saani, ñaareelu yoon bi mooy taqsimu saxaabati ila iddati tabaqaat nazran li ixtilaafi maratibi saxaaba wa fadlihim wa manzilatihim wa saabiqatihim fi lislaam. Mooy xaaj leen, mbokk bi doon laaj, déglul fii, mooy xaaj leen ci catégorie yu bari te wuute, considérant seen njëkk a dugg ci lislaam wala seen mujj ak dugg wala seen ngëneel, kan moo gën kan, wala seen tolluwaay. Am na sax ñu ciy considéré yeneen considérant, xam-xam, jihaad ak yu mel noonu. Alors waxtalafat manahijuhum fi tidaadi tabaqaatihim xasbal aati, wuute nañ ci seen yoon yi nag. Par exemple ku mel ni Ibnu Saad, Ibnu Saad borom téere ak tabaqaatul kubra, daf leen a xaaj moom cinq catégories.
Ibnul Jawzi, Abdurahman Ibnul Jawzi, décédé l'an 597, Ibnu Saad décédé l'an 230. Ibnul Jawzi dafa topp Ibnu Saad ci yoonam boobu moom tamit ci téeram bi tudd Sifatu Safwa. Tabaqa yooyu mooy yan? Mooy par exemple comme suit. Tabaqa bu njëkk bi mooy albadriyuun, ñi nga xamante ne ñoo teewee woon Badar, ñu ne ñoom ñooy première classe. Képp ku teewee Badar ci classe boobu nga bokk. Ñaareelu tabaqa bi wala te ci biir tabaqa Badar boobu tamit mu ne la wahum ahlu badrin badaa bi rasuli sallallahu alayhi wa sallam wala badaahum bi rasuli sallallahu alayhi wa sallam summa al aqrab fal aqrab ilayhi fi nasab min butuni Quraysh summa zakara al ansar fa badaa bil aws summa al xazraj. Maanaam dafa jël ahlu Badar yi, mu commencé ci yonent bi, topp ñi gën a jege yonent bi ci nasab, après mu doog a jël ñi nga xamante ne ñoo gën a jege yonent bi ci biir Quraysh, maanaam ci la famille large. Après mu doog a jël waa Lansaar, ci Lansaar tamit mu commencé al Aws, doog a ñëw ci Xazraj. Donc ñoom noonu lañ leen catégoriser. Deuxième catégorisation bi mooy man aslama qadiman wa haajara wa shahida uhudan wa ma baadaha min al mashahid. Ñi nga xamante ne nii teeweewuñu Badar waaye teewee nañ Uhud ak ginnaaw Uhud la ci topp ci ay xare. Kon da ngay gis ne avant Badar ba Badar c'est un groupe, et après Badar li ko daggee Uhud ba après c'est un autre groupe. Ñetteelu tabaqa bi mooy man shahida al xandaq wa ma baadaha, maanaam diggante xare xandaq mooy l'an 5, l'an 6 de l'hégire ak la ca topp. Wa man aslama fi ma bayna al xandaqi wa fatxi Makka, maanaam ñi nga xamante ne ñoo tuub gàddaay diggante xandaq ak fatxu Makka, loolu tamit ñu def ko beneen groupe. Ñeenteel bi mooy man aslama inda fatxi Makka wa ma baada zalik, ñi nga xamante ne dañoo tuub ginnaaw fatxu Makka ak ca jamono fatxu Makka, maanaam à partir de fatxu Makka ba yonent bi di génn àdduna. Juróomeel bi mooy man qubida rasulu sallallahu alayhi wa sallam wa hum ahdaasul asnaani, maanaam ñi nga xamante ne bi yonent bi di génn àdduna ay xale lañ woon, ay xale tout tànk, am 2 ans, 5 ans, 6 ans, xàmmeewuñu dara, mosuñoo jihaad ànd ak yonent bi. Donc ci premier considérant bi da ngay gis ne ku mel ni Ibnul Jawzi ak ku mel ni Ibnu Saad dañu jël cinq catégorisations. Ñoom catégorisé wuñ muhajiruna ak lansar, non, dañu jël Badar, Uhud, Xandaq, diggante Xandaq ak fatxu Makka, après fatxu Makka ba ci xajatul wadaay, après xajatul wadaay bi yonent bi di génn àdduna ak xale yi. Di ngeen gis beneen xaaj itam bu xaw a wuuteeg boobu, mooy deuxième bi ñuy wax. Xaaj bi mooy ku mel ni Imaamul Xaakim an-Naysaburi ci téere bi tudd Maarifatu Ulumil Xadis, moom daf leen a xaaj ci 12 catégories. Am na ay mbokk yoo xamante ni muhajirun ak lansaar kese lañ xam ci catégorisation saxaaba yi. Bu fekkoon ñi ngi alminhaj konoon dañ xam ne saxaaba yi am nañu 12 catégories, am na sax ñu leen def 18 catégories. Je suis vraiment désolé de vous le dire, mais bon, c'est comme ça, jàngaleen ngeen bañ. 12 catégories lañ leen def. Catégorie bu njëkk bi mooy qawmun aslamu bi Makka, ñi nga xamante ne ñoom ñoo njëkk a tuub ci Makka. Xam ngeen bu ngeen xoolee sama émission bi may def ci qui était autour du prophète, dama ko jël selon ordre chronologique ñi saxaaba yi tuubee. C'est pas fortuit, hein, c'est pas fortuit ni ñu njëkkantee dugg ci l'islam. Ñooñu ñooy première catégorie bi. Ñooñu danga ciy boole Sayyidatuna Khadija, Sayyidina Ali, Sayyidina Babacar, Sayyidina Zayd, Sayyidina Ammar Ibnu Yaasir, Sumayatu ak Yaasir ak Xaalid Ibnu Saïd Ibnu al-As ak ñu mel noonu. Catégorie ak doomu yonent bi sax, doomu yonent bi yu jigéen ñi, ñoom Sayyidatuna Ruqayya, ñoom Sayyidatuna Zeynab ak ñooñu, ñoom ñooy première catégorie bi. Xawmun aslamu bi Makka balaa ba mbir yi di métti. Ñaareel bi mooy asxaabu daarul Arqam. Fii juumte la, daarul Arqam la, pas daarul nadwa. Donc ñi nga xamante ne ni dañoo tuub ginnaaw bi yonent bi duggee daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, ñoom tamit catégorie boppam la. Maanaam ñii nii ñoo leen jiitu, ñi nga xamante ne avant yonent bi di dugg daarul Arqam la ñu tuub, bokk ñoom ñi nga xamante ne ginnaaw bi yonent bi duggee daarul Arqam la ñu doog a tuub, parce que boobu tamit beneen phase la. Alors ñetteeli catégorie bi mooy al muhajiratu ilal xabasha, ñi nga xamante ne ñoo gàddaay xabasha gi.
Ñooñu tamit bokku ñoom ñi nga xamante ne sax ñoo teewee Badar. Maanaam am nañu gàddaay dem Xabasa te teewee wuñ Badar, ku mel ni Jaafar ibnu Abi Talib, ku mel ni Xaalid ibnu Saïd ibnu al-As ak ñu mel noonu, teewee wuñu Badar, te pourtant ñoo gën ñenn ci waa Badar yi. Du sax maanaam y a pas photo, y a pas photo, dañ leen di jiital. Quatrième catégorie bi mooy allazina baayaau inda al aqabati, mooy ñi nga xamante ne ñoo jaayanteeg yonent bi ci aqabal ula ca Makka. Cinquième bi mooy aqaba saniya, te ñi ci ëpp ñoom ay lansaar lañ. Danañ ñëw ci aqaba buñ fa tollee, incha Allah, lan mooy aqaba exactement ak lu fa xewoon. Sixième catégorie bi mooy al muhaajiruun. Ñu doog a ñëw ci muhaajiruun ay ñi nga xamante ne ñoom la Alxuraan di wax wallazina haajaru ak voilà, muhaajiruun ak lansaar yi gaa yi xam, mooy biñ commencé gàddaay Médine. Septième catégorie bi mooy ahlu badar. Vous voyez la différence? Maanaam ña nekkoon première catégorie ci considérant Ibnu Saad, ñoom ñoo ñëw septième position ci considérant wu imaamul Hakim ak catégorisation bi. Parce que c'est vrai que am na au moins une cinquantaine de musulmans yoo xamante ne teewee wuñu Badar, ndax ñi ngi woon feneen, ñi ngi woon Habasha. Ñooñu fan nga leen di dugal? Huitième catégorie bi mooy al muhajiruna allazina haajaru bayna badrin wa xudaybiya, ñi nga xamante ne ñoom ñoo gàddaay diggante xare Badar ak Xudaybiya. Xudaybiya mu ngi am ci l'an 7 de l'hégire. Donc diggante boobu noonu, Badar mu ngi am l'an 2. Kon 5 ans yooyu noonu, ñi nga xamante ne ñoo ci gàddaay ci ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci tuub, ñu dugal leen foofu ci huitième catégorisation. Neuvième catégorie bi mooy ahlu bay'ati ridwan, ñi nga xamante ne ñoo jaayanteeg yonent bi bi mu dellu siwaatee taxta shajara, mooy laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka boobu Alxuraan wax. Dixième catégorie bi mooy al muhajiruna bayna al xudaybiya wa fath wal fath, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñoo gàddaay diggante Xudaybiya ak fathu Makka, maanaam ci 3 ans yooyu. Ñun tamit beneen catégorie la bu bokkut ak ñi. Maanaam ñii nii ñëpp, c'est des listes de personnes yoo xamante ne su ma la ko doon limal, y a des milliers de personnes, des milliers de gens. Waaw, maanaam saxaaba yi du Abubakar, Omar, Ousmane, Ali kese la. Saxaaba yi itam du Bilaal ak Abu Hurayra kese comme ni ko ñenn ñi xamee. Saxaaba yi tamit du muhajirun ak lansaar kese comme ni ko Mawlaana mi di waxee. Ñàkk jàng dafa bëri ay façon, moo tax jàng baax na trop. 11e catégorie bi mooy allazina aslamu yawmal fathi wa hum jamaatun min Quraysh, ñi nga xamante ne ñoom ñoo tuub bisu fatxu Màkka. Nag fatxu Màkka mu ngi am l'an 9 de l'hégire. Ñi nga xamante ne ñoo fa tuub te ñi ci ëpp ay Quraysh lañ, mooy ñi yonent bi waxoon ne izhabu fa antum tulaqa. 12e catégorie bi mooy as-sibyaan wala atfal. Bon, mën nga cee boole itam ñi nga xamante ne dañoo amoon ay malade mental, comme voilà, bëgguma wax baat bi ci olof, mais vous connaissez un peu. Pour màggal saxaaba yi moo tax bëgguma ko wax ci olof. Waaye xale yu ndaw yi ak tout tànk yi nga xamante ne ni ay lii ñi ay bébé yu xàmmeeguñu lañ, ñi nangam lañ, ak ñi nga xamante ne ay malade mental lañ, ñoom ñooy 12e catégorisation saxaaba yi. C'est bon, lii mooy tartiibu imaamul xaakim, contrairement ak tartiibu Ibnu Saad ak Ibnul Jawzi. Donc bu ñu la waxee saxaaba saxaaba, bul jàpp ne ñoom ñëpp benn groupe lañ de personne bu dajaloo. Non, yaa saxaaba et saxaaba, voilà. Yaa Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, yaa ñoom Zayd ibnu Harisa, yaa ñoom Bilal, yaa ñeneen, yaa ñeneen. On continue, on continue. Mu ne troisièmement Ibnu Salah. Ibnu Salah toxal na façon xaaj bu mel ni, waaye boo ñëwee ci ku mel ni Abu Mansour al Baghdadi, mooy Abdul Qahir bi décédé l'an 429 de l'hégire, moom ci téeram kitaab usulu diin dafa xaaj saxaaba yi ci 17 xaaj, 17. Comme moom moo gën a yokk, yokk na wala xaaj na lu bokk te xaaj li Xaakim xaajoon. Xaakim 12 la def, Ibnu Saad ak Ibnul Jawzi 5 lañ def, Abdul Qahir al Baghdadi moom 17 la def. Alors qu'est-ce qu'il a dit moom? Bi ci njëkk mooy saxaaba yi nekk ci première martaba bi mooy as-saabiquuna minhum ilal islam, ñi njëkk a dugg ci lislaam, nga xam ne boo leen di compter du ñu fees baaraam. Aboubacar ngay wax ak Xadijatu ak Aliyu ak Zayd. Bon, su la neexee bu dee ci biir kër gi la, Xadijatu ngay wax, Ruqayatu, Zeynabu ak Aliyu, bu dee ci biir kër gi ngay wax.
Parce que man, je peux pas, sincèrement, lii c'est de vous à moi, gisuma dalil bu may wan ne am na kenn ci biti ku njëkk a gëm yonent bi ka ay doomam yu jigéen. Bu dee gis ngeen ko, ngeen dimbale ma ci. Gisuma dalil bu ma koy wan. Maanaam doomu yonent bi ñi soxna Xadija jur, Ruqayatu, Zeynabu, Umu Kalsum, gisuma benn dalil bu may wan ne am na kenn de l'extérieur ku leen njëkk a gëm seen papa. Donc loolu tamit c'est un pan boo xamante ne lu jar a kii la, lu jar a recherche la souvent. Tabaqa ñaareel bi mina saxaabati mooy humul lazina aslamu inda islaami Omar, ñi nga xamante ne ñoom ñoo tuub jamono bi Seydina Omar di tuub, maanaam bi jullit ñi di mat nangami personne bi Seydina Omar di tuub, comme ni ñu ko waxee. Dilee que man su ma doon commentaire ci lii, j'aurais à dire, j'aurais vraiment à dire, voilà, parce que Seydina Omar mu ngi tuub l'an 6 de la révélation, te l'an 6 de la révélation fekk nañ xijra xabasha ula bi dem na. Donc mënoon nga wax ne tabaqa ñaareel bi moom moo waroon nekk tabaqa ñetteel bi. Tabaqa ñetteel bi mu ne asxaabul hijra al ula ila al xabasha, ñi nga xamante ne ñoom ñoo gàddaay gàddaay gu njëkk gi ci xabasha. Tabaqa ñeenteel bi mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo bayatu aqbal ula. Tabaqa juróomeel bi mooy ñi nga xamante ne aqaba saaniya la. Tabaqa juróom-benneel bi mooy mu al muhajiruna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila al madinati wa man adrakahu minhum bi Qubaa qabla duxulil madina, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñoo àndoon ak yonent bi gàddaay ak ñi nga xamante ne ñoo ko fekk woon jamono bi muy nekk Quba balaa muy dugg Médine, parce que xam ngeen ne yonent bi def na escale Quba, stationné na fa quelque temps balaa muy dugg Médine. Am na ñu ko fa fekk si, ñooñu ñaan ñan la, ñaan ñan la. Bëri na ku lay sànni baat naan la nangam ak nangam, te boo ko laajoon turu ñooñu xamuleen. Voilà, te booy wax, au lieu mu jël bi ak fay di noter, sëggal boppam, il va essayer de te contredire. Tabaqa juróom-ñaareel bi ak tabaqa saabia mooy almuhaajiruuna bayna duxuli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al madina wa bayna Badar, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñoo gàddaay si ginnaaw bi yonent bi duggee Médine avant xare Badar, mooy ci 2 ans yooyu noonu avant jour xare Badar bi, diggante boobu noonu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci ñëw gàddaay, ñooñu ñooy tabaqa juróom-ñaareel bi, parce que y a des personnes yu ñëw fekk si yonent bi. Tabaqa bi ci topp mooy albadriyun. Gis ngeen ñi nekkoon première ci catégorisation Ibnu Saad, ñoom ñoo nekk septième ci catégorisation Hakim, ñoom ñoo nekk huitième ci catégorisation Abdul Qahir al Baghdadi, mooy albadriyun ñi fekkee Badar, les 313 yi ñuy wax. Huitième, neuvième tabaqa bi mooy asxaabu Uhud, mooy ñi fekkee Uhud, les 700 personnes. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa génn ak 1000 personnes, Abdullah ibn Ubay ibn Salul détourné 300 personnes delloo ak ñoom Médine, yonent bi dese ak 700 personnes environ. Donc asxaabu Uhud, foofu lañ rayee Seydina Hamza, foofu lañ rayee Musab ibn Umayr, foofu lañ rayee Anas ibn Nadr ak yeneen ci saxaaba yu gën a mag. Ndeysaan, xare bu metti woon la ci yonent bi, by the way, xare bu méttee métti ci jullit ñi la. Désobéissance moo waral défaite bi jour boobu. Désobéissance, yonent bi sant na leen dara, ñu bañ koo def, def le contraire, défaite am. Yonent bi taxaw na ci kaw néewu Musab ibn Umayr, kàbbar di jooy, da am nañu wax ne kàbbar na 40 kàbbar wala lu ko ëpp. Naka noonu ci Seydina Hamza, ndeysaan. Maanaam ñii nii ñoom lañu waroon di jàngali jullit ñi chaque jour pour ñu xam le sens du sacrifice. Xoolal Seydina Musab ibn Umayr radiallahu anhu. Man, c'est quelqu'un à qui j'ai une estime et un amour bu profond, sincèrement. Musab, famille bu aisée la bokkoon, famille bu riche la bokkoon, mais bi mu gëmee Yàlla ak ab yonentam, famille di ko buntu xatal. J'ai fait un live sur lui, yaakaar naa war naa mat 2 ans xaw ma 3 ans. Famille di ko buntu xatal. Moom moo njëkk a nekk ambassadeur yonent sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Jaafar ibn Abi Talib. Dem na ba jour bi ñu ko reyee, amut luñ ko sàngee mu mat. Maanaam radiallahu anhu arda. Alors tabaqa fukkeel bi mooy asxaabul xandaq, ñi nga xamante ne ñoo fekkee xare xandaq l'an 6. Tabaqa 11-eel bi, du 11e tabaqa bi, mooy almuhajiruna bayna al xandaq wa xudaybiya, ñi nga xamante ne ñoom ñoo gàddaay diggante Xandaq ak Xudaybiya, ñi nga xamante ne ñoom ñoo gàddaay diggante Xandaq ak Xudaybiya. Tabaqa bi ci topp, 12eel bi, mooy asxaab bayaati ridwan bil Xudaybiya inda shajara. Tabaqa bi ci topp, 13eel bi, mooy almuhajiruna bayna al Xudaybiya wa bayna fatxi Makka, ñi nga xamante ne ñoo gàddaay diggante Xudaybiya ak fatxu Makka. Tabaqa bi ci topp mooy maanaam 14e bi, allazina aslamu yawma fatxi Makka wa fi laylati, ñi nga xamante ne ñoom ñoo tuub bisu fatxu Makka ak ci guddi gi, ñoom Abu Sufyaan ak ñooñu ak ñoom Muawiya. Maanaam li lay jaaxal mooy koo xamante ne ci 14e tabaqa bi la bokk, moom la ñuy jël di ko tëkkale ak ku bokk ci premier tabaqa bi. Tabaqa 15eel bi mooy allazina daxalu fi diini afwaajan baada zalik, ñi nga xamante ne ba iza jaa nasrullahi wàccee wal fath wa ra'ayta naasa yadxuluna fi diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Afwaajan afwaaj yooyu amul wufuud lañ koy tuddee jamono jooju. Amul wufuud mooy jamono bi nga xamante ne mbooloo yaa ngi ñëw jamaan baada jamaan. Alors tabaqa 16eel bi mooy assibiyaan, ñi nga xamante ne ñooy xale yu ndaw yi. Tabaqa 17eel bi mooy assibiyaan allazina xumilu ilayhi aama xajjatil wadaa, ñi nga xamante ne ni indi nañ leen léegi, yi nga xamante ne indi nañ ko yonent bi ci jamono xajjatul wadaa yi, mooy daanaka dernière tabaqa bi selon Abdul Qahir al Baghdadi. Qu'est-ce qu'on peut retenir en ça? Je résume pour que vous puissiez prendre note. Mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ku wax ne oustaz, bëgg nañoo jàng waaye dañoo laajte numéro ba sonn. Bon, permettez-moi de vous donner le numéro en direct. Wax naa leen ngeen bind ma Messenger ba sonn, ñu bari du ñuy envoyer message et souvent les messages, moi-même je les vois. Am na yeneen administrateur, mais souvent man je les vois. Mais le numéro, c'est 77 104 14 10, 77 104 14 10. Vous pouvez envoyer un message, mën ngeen ma yónnee message ci WhatsApp, dinaa leen ci tontu incha Allahu taala. 77 104 14 10, 77 104 14 10, voilà. Léegi lan ngeen mën a jàpp ci li ñu wax nii yëpp en résumé? Mooy saxaaba yi radiallahu anhum wa ardaahum mooy ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam yi wuute nañu ci définir kan mooy saxaaba, waaye définition bi nga xamante ne boroom xam-xamu xadis yi jàpp nañu ko, retenir ko, mooy képp ku gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam képp ku dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ko ba pare gëm ko ba pare dee ci lislaam. Léegi ci saxaaba yooyu noonu, boroom xam-xam yi catégoriser nañ leen par catégorie. Am na ñu leen def cinq catégories, c'est le cas de Ibnu Saad ak Ibnul Jawzi. Am na ñu leen def 12 catégories, c'est le cas de Imaamul Hakim ak Ibnu Salah. Am na ñu leen def 17 catégories, c'est le cas de Abdul Qahir al Baghdadi. D'ailleurs 12 catégorisation bi, Mawlana Chérif Ibrahim Saleh moom la retenir. Alors catégorie yooyu noonu, de façon générale, mën nga jàpp ne dañ leen a catégoriser ñenn ñi selon ni ñu njëkkee dugg ci l'islam, ordre chronologique bi ñu duggee ci l'islam. Ñenn ñi dañoo catégoriser selon ni ñu gënante, parce que considéré nañ ne ñi njëkk a dugg ci l'islam jamono bi affaire yi di metti, ñoom ñoo gën ñi nga xamante ne à la 24e heure la ñu ñëw. Ñenn ñi dañ leen a catégoriser selon ñi nga xamante ne noonu lañ jihaadee, moo tax dañuy jiital foofu ahlu Badar, après ahlu Uhud, après yu mel noonu. Et ñenn ñi dañ leen a catégoriser selon li yonent bi wax ci ñoom ci ay ngëneel, voilà, ñi jiital Aboubacar, Omar, après Ousmane, Ali, ainsi de suite. Mais dans tous les cas, amul lu ci jara yëkkati yowmal xiyaam te waxtoom jotagul. Maanaam boo comprendre lii, di nga mën a teg, comme ni ko anglais di waxee, you can take it easy, mbir yi dina yomb ci yow. Nga xam ne comme yow sa sëriñ tey, ay taalibeem ñi nga xamee ne yemuñu daraja, ñi nga xamee ne yemuñu martaba, maanaam laa Sëriñ Tuuba, laa Baay, laa Cheikhu Tidiane, laa Cheikh Omarul Fouti, laa Sidi Hadji Malick, laa Sëriñ Babacar, laa Maam Khalifa, laa diw, laa diw, seeni taalibe yi ñëwoon ci ñoom, bu ñoom ñëpp bokk ñu yem. Am na ñu ci gën, ñu jiitu, nga xam ne bi mbir yi di metti la, bi ñuy suul ay neew di ko rënk pour lekk, ba néeg yi amagulee ay rideau ak ay bunt, fa lañ fa nekkoon. Am na ñoo xamante ne bi mbir yi neexee lañ doog a ñëw. Am na ñoo xamante ne ci digg doomu bi lañ nekk.
Saxaaba yonent bi tamit noonu la. Am na ci ñoo xamante ne bi mbir yi di commencé, balaa dara di xew, ca lañ fa nekk. Ñoom lañ doon jam, ñoom lañ doon teg ay xeer ci seen biir yi, ñoom lañ doon lakk seen yaram yi, ñoom lañ doon dagg seen der yi. Am na ci ñoo xamante ne dañ leen a takk ci garab, taal leen ba ñu xëm, calciné leen. C'est le cas de Sayyidatuna Sumayyatu radiyallahu anha. Am na ci ñoo xamante ne dañ leen a takk ci ay gëléem, teppi leen. Yal na leen Yàlla gërëm, yal nañu Yàlla may seen barke. Ginnaaw loolu, am na ci ñoo xamante ne ci digg doomu bi la, bi yonent bi demee Médine, xeex yi commencé, affaire yi di kii, ñi ñëw def effort yu méttee métti pour samp mbir yi. Yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla gërëm, yal nañu Yàlla may seen barke. Am na ci ñoo xamante ne nag bi mbir yi matee, ba ubbeeku bi ñëw, ba dëkk yi ñëw, ba yonent bi commencé di sol ay yére yu rafet, jullit ñi commencé di am ay yére yu mat, ci lañ soog a ñëw. Ñenn ñi am na ci ay naafeq ci seen biir, Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul ak ñi àndoon ak moom, ñi nga xamante ne ñoo feeñ ak ñu feeñul, ñii di yàq ci fii, ñii di yàq ci fële. Ba Yàlla wax yonent bi ci Alxuraan ne ko: wa mimman xawlakum min al aarabi munafiquuna wa min ahli almadinati maradu ala nifaaqi la taalamuhum nahnu naalamuhum sanuazibuhum marratayni, ci suratu Tawba. Donc lii, yow jullit bi, loolu nga war a xam pour nga nekk tranquille. Maanaam bul jël ñëpp takk leen ci benn sàkk ne ñoom ñëpp a bon, Yàlla tere. Bul jël ñëpp takk leen ci benn saak ne ñoom ñëpp a yem, dañoo baax, dañoo kawe. Boo ko defee, di nga dugal ay naafeq ci seen biir ñi ci Yàlla wax na ko ci Alxuraan. Donc il faut nga spécifier, nga xam ne am na ñu ci baax lool, am na ñu ci digg doomu, am na ñoo xamante ne maasu Abdullah ibnu Ubay Ibnu Salul gi lañ. Voilà. En tout cas man lii laa gëm. Xëy na soxlawu leen ma di leen wax man lu ma gëm, mais dama koy wax pour témoin dans l'histoire ak dans l'avenir. Sama gëm-gëm mooy am na ñu baax lool ci ñu àndoon ak yonent bi, ñoo xam ne seen dàll nit du baax ba jot ko. Ñooñu ñoo daan jotee yonent bi seen bakkan, ñooñu ñoo daan am di jox yonent bi pour ñàkk, ñooñu ñoo daan wax yonent bi ne ko yaa ñu gënal suñuy bakkan. Ñooñu am na. Ñooñu jullit bi bu leen tuddee sax daf leen war a tudd ak màggal. J'ai donné le cas de Musab ibn Umayr léegi. Mënoon nañoo joxe kaaw ku mel ni ñoom Abdullah ibnu Rawaha, ñoom Zayd Ibnu Harisa, ñoom nu mu tuddati, Jaafar Ibnu Abi Talib. Maanaam gis ñoo xamante ne dañ daan dagg seen benn loxo bi ñu téye raaye ak seen beneen loxo bi, ñu dagg beneen loxo bi, ñu jël seen ñaari dagg ci loxo yi samp raaya gi pour bañ raaya lislaam daanu, ñoom ñu daanu dee pour bañ raaya gi laal suuf. Catégorie boobu am na, ñooñu am na ñoo xamante ne ni su leen waxoon ñu dagg seen yaram pour que yonent bi mucc, danañ ko def. Am na ñoo xamante ne dañ doon comploter pour ay yonent bi, loolu tamit am na. Am na ko tudd Abu Amrin al Fasiq, yonent bi moo ko tuddee Abu Amrin al Fasiq. Ñoom Abu Amrin al Rahib dañ ko doon wax. Dafa bokk ci ñu doon comploter pour ay yonent bi, te ci biir complot boobu dafa tabaxoon jumaa ci financement wu keneen nangam ak nangam. Moom la Yàlla di wax ci Alquran: wallazina taxazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bayna almuminina wa irsadan liman xaaraba Allaha wa rasulahu wala yaxlifunna in aradna illa alxusna wallahu yashhadu innahum la kaazibun. Voilà, mën nañu couper live gaa yi, ñu continuer ci suñu cours bi incha Allah, parce que li ci des il faut ma continuer ko ak sama élèves yi moo gën. Yéen ñi bëgg a inscrire, je vous ai donné le numéro 77 104 14 10, 77 104 14 10. Bu ngeen envoyé message, incha Allah danañ leen revenir. Merci, merci d'être là. On va continuer avec nos étudiants. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.